Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Serigne Fallou Tine, jànkatu borom jumaa ji, laa fekk ci ab bërëb mu toog. Gisuma ko mu yor dolu xasaayit, kurus rek laa ko gis mu yor. Moom nag mosuma xam ne ndekete fii bokk na ci bërëb yi muy lange. Sëñ Fallou, ma bàyyi la nga nuyoog askan wi, nga wax ñu tey, Sëñ Fallou, lan moo waral ma fekk la ci jotaay bii nii.
Sintu makatiba li wajhi munzilik bika wa wasni lil jinaani yansalik rafaqtani musayian lil janna daaril xaraari wal muna wal minna jahaltuka dahra qalilan ya habib ya man ganitu bika han kulli tabib barakali fi humurillahu alkarim bika wali taquudu ajran la yarim aghnaytani hassamtani karramtani hafistani mallaktani bassartani kawwana li munsiluka albaqaa bika wa xaada li bika irtiqaa wa najjini wal muslimina min bala wal taq jismaniya fii xabril bila. Loolu Serigne Touba ko wax.
Ndeysaan.
Boo ma fekkee fii ne ma ci looy lange, man ci xasida yi laay lange. Sama lépp xasida la.
Kon ci lii ngay lange?
Waaw, ci xasida laay lange.
Yan preuve nga ñu mën a wan ne ci xasida ngay lange?
Annani.
Ndeysaan.
Bi annani xadimu.
Aywa.
Bi annani xadimu sil madina. Bi annani xadimu sil madina. Bi annani xaadim.
Aywa.
Bi annani. Bi annani xadimu. Bi annani xadimu sil madina. Man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxul janna daaril xaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada murdiyahu bima ka xidmati bada faxarrahu dalaalu wal hidlaalu yanqaadu li minhu bil xalaalu maddatu qablu la daali bërwali matan wanaahan misli kullu wali maddatu matan la daa ma yonba ma uyubi wa kafa zanba maddatu hinda unaasi galwa madan kafani alhida walbalwa minni ilayhi xidmatun qad la samat rawdatu ila alxiyami usimat raddiya xanni sibtuhu aljilani alayhi ridwanu lazi axlaani raddiya xanni sibtuhu abul hasan alayhi ridwanu xalidul hasan raddiya xanni sibtuhu tijani alayhi ridwanu mubidil jani raddiya anil xulafaa ul arbaa usridal muqarrabin al mutbaa man lam yakun hanni yardaha fal karim. Raddi xanni ridan laysa yarim raddi anni ridan ndeysaan laysa yarim raddi xanni ridan laysa yarim jasal ilahul mustawa xayra jasa kama taqabbala wa waxdanan jasa salaatu man karamuhu yalxaani ala lasi doonal mira alxaani. Ca géej ga, ca géej ga la làmbee Yàlla ba fekk muy géej.
Mu tàng ca leeri xëy bu ya naan boroomam. Ca géej ga la lambee Yàlla Ahmadul Xadim. Ca géej ga la lambee, la lambee Yàlla. Ba fekk muy géej mu tàng ca leeri xëy bu ya naan boroomam ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën ngën ji yonnen ñu sopp ko, soppi léppam muy boroomam. Man de ci Ahmadu falaay lànge. Addee Xaadimu Rasulullahi.
Mais Sëñ Fallou. Waaw. Da ngaa waxoon ne Sëñ Tuubaa du xutbu, du wàlliw te du malaaka. Kon Sëñ Tuubaa lan la?
Du nit, du jinne, du malaaka.
Waaw.
Du kainaatillaahi, wuute naag Musaa Ka.
Kon lan la?
Wa yaxluqu maa laa taxlamuuna. Am na loo xam ne boo ma laajee lan la dégg, bu ma ko waxee dan may sanctionné. Man xamuma lu Sëñ Tuubaa doon, ku dul man tamit xamul lu Sëñ Tuubaa doon. Xaabat maqaami xan si wal baaxil xaddim la wax.
Allahu akbar.
Wa innanii abdun xaddimun laa yarim.
La ilaha illallah.
Nee na sama maqaama ku dul tabaaraka wa taala xamoo ko sunu borom. Wali xaada sirran xaaba xan xayrihil muhyi la wax. Nga may laaj kan la?
Sëñ Tuubaa.
Kenn du moom. Dane am na loo xam ne da ngeen ci am accès, waaye am na loo xam ne doo leen ci am accès.
La ilaha illallah.
Parce que ba ko Yàlla jox lim yor daa dégagé ñëpp, kenn nekku fa booba.
Wallaay ndeysaan.
Da ko woo ba mu ñëw mu dégagé ñëpp. Dégagé mboolem armée bi woo ko moom ak Yàlla képp.
Sëñ Tuubaa ak Yàlla rek.
Ci wakaana xaqan la ko wax, dane lii ma yor kenn xamu ko. Maddatali madada man laa yax faa la wax. Xale yi say un juttali bil ax faa bi may jox daa dégagé ñëpp jox ma. Waaw, moo tax nag boo ma laajee lan la, man xam ma lan la. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
Doxinu Sëñ Muntaxaa ci jamono, noo ko gisee?
Doxinu Sëñ Muntaxaa xanaa doxinu mag ña. Mag ñaa dellu si. Sëñ Muntaxaa mag la. Du gone de. Sëñ Muntaxaa leneen la. Sëñ Muntaxaa du gone kenn ci gaay Yàlla yi.
Wallaay ndeysaan.
Ca kaw tamit du fa gone.
Ah, déedéet.
Fa rijaal yi daje. Du fa gone kenn. Sëñ Muntaxaa leneen la. Jël baar bi aj ko lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Loolu la wax.
Wallaay ndeysaan.
Yeesal, daa yeesal, Sëñ Muntaxaa daa yeesal. Baar bi dañ ko aj ca kaw. A ilaahu kalimatullahi hiyal ulya la wax. Na ne nan aj liggéey bi bu mu laal suuf. Lii rek moo fi indi woon Serigne Touba, nan yëkkati turu Yàlla yi bu mu laal suuf. Yeesal laxasaay yi, ñëpp gën a bëggaat Serigne Touba. Sëti Serigne Touba yëpp di jàngaat xasida, di ko gën di fonk, di ko gën di ormal. Sëñ Muntaxa aj baar bi, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin Mbàkke.
Maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ne maay ab jànkatam, man maay jànkatu borom jumaa ji.
Yow yaay jànkatu borom jumaa ji.
Alaaji fa waa loolu. Serigne Touba ko def. Te keneen ku ñemee na ko woote. Ku tedd kee ma ko defal, man maay jànkatu borom jumaa. Bu leetar jóge woon Makka ñu ne nan ko jox jànkatu borom jumaa ji, sama kër lañ koy teppee, maa koy teppi man. Ala
Boo déglu sam njàng loo yëg?
Waa njàng mi li ma yëg mënuma koo misaal.
Man ñi la indi de.
Démb.
Waaw.
Ci guddi gi laay déglu lu ma jànge màggal ak seen Abdou Lahat.
Oh.
Dama koy jàng, dama koy déglu ci oto ba ci yàgg sama rongo ji tuur te yëguma ko.
Harmonie ba wala xasaay.
Ki ma dendal ne ma yaa ngi jooy ci lépp.
Ci lépp. Kon da nga mën a jàng.
Waaw, luy loolu, luy mën a jàng loolu weesu naa loolu, dégg leer weesu naa loolu.
Da nga mën a jàng.
Luy weesu naa loolu. Di góolem la jàng xasida. Xasida ku tedd kaw ko def ci man, luy loolu weesu naa loolu. Kay man luy mën a jàng.
Boo déglu sa bopp daal da ngay bëgg.
Waa riim gi ak mbëpp gi ak mbëfër gi la maanaam loolu spécial la pour man la. Déedéet, secret ku tedd ki la. Secret Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Ko branché kon.
Day yeesal ku tedd kee ma ko defal de.
Branchement la.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa maaxani waxaadani ilay bitahalli min bahdi ma hasab bi taxalli wajarani fi ilal hulumi wal fawsi bil amali bil mahlumi summa salaatu bi salaamin tabiha ala lasi xasdi an Tabbiha ala allazi man bi maradi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada huwa allazi hajara lil madina bi amri rabbihi fasana diina wasilati li maliki rafihi Muhammadin xayril wara shafihi wa alihi wa sahbihi nujumi alxayri nufusi wa rajimi hasa wa inni al-yawma ya wahabu xayraka fi daarayni la ahabu. Addee borom Tuubaa.
Bi ngay jàng sëñ Maam Cheikh Ndiaye, daanaka tour nay xéewal jooy na. Li ko waral mooy xasaayit gi, mais li ñuy tàggatoo mooy jëwriñ Mbàkke yu fay jëf ju rafet ji mu jëf. Nga gis yenn ci Sénégal lay am ñenn ñoo xamante ni ba tey ñu ngi critiqué loolu tamit. Bëggoon naa nga sànni ci kàddu laata ngay tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waa laata maam Cheikh Jeysun di jooy, man daa fekk ma dee ba noppi mu jooy.
Gis naa sa bëti taa.
Maam Cheikh Jeysun ba ma koy jàng fi muy jógee sor gisoo ni ma ñaqe.
Gis naa lépp.
Maam Cheikh mi Jeysun, maa ngi lay seedeel ne maa ngi nii. Da nga ne ama kenn daam fu ma la fekk.
Waaw.
Këram nga ma fekk.
Laa la fekk.
Muy ku bëgg seen Tuubaa.
Moo tax jooy na.
Di jël alalam di ma jox ngir Yàlla ak jëmmi seen Tuubaa.
Mu bokk na ci ñi
Ak sant bëgg naa koo sant fépp ngir Yàlla ak ni ma jàppe. Ku bëgg seen Tuubaa la. Heure bu ma ko wooyee mu wuyu ma. Di jël ay teraangaam di ma jox. Di xotti mbasin di joxe. Ngir Yàlla ak jëmmi seen Tuubaa ak xasida yi. Ñu tudde ko Serigne Touba mu mokkal alxuraan. Man yàgguma woon a xam loolu Cheikh ci moom. Dañuy dox di waxtaan ba càgg mu ne ma: "Xanaa xamoo ne kaamil bi Yàlla wàcce mokkal naa ko, ci sama dënd laa ko def." Ma di ko bëgg seen Tuubaa. Man du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Man du ma waxal kenn lu baax, du ma dëbbal kenn. Man kenn laay waxal lu baax, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ku ma teral ngir jëmmam, ma sant la ngir jëmmam. Yàlla na Serigne Touba xewli sa Alaaji Mbàkke yu fay nag daa siggil ñëpp. Faaw ma wax ci Mbàkke yu ndax ku baax la. Jëwrin.
Wax ci cof ci.
Di ko baax, bëgg seen Tuubaa. Ndax milliard milliard ak dërëm moo yem ci seen Tuubaa. Seen Tuubaa bëggul xaalis. Waaye nag ñaanal na ñu koy jox xaalis ak njëggal. Lu mën a xew, ku jox seen Tuubaa addiyee, Yàlla jéggal la. Ixfir li kulli man ilaya maala waxan yaddihi laatu sax si maala. Ñi may jox addiyee na nga leen jéggal seen bàkkaar te bu ñàkk xaalis. Loolu na leer. Maa ngi ñaan jëfam ji Yàlla ko Sëriñ Tuubaa nangu. Kontaan naa lool. Maa ngi ñaan ci darajey nooru daare ni dégg daaj yàgg sama jëwriñ ji nga àndal. Nga xam ne sama soppe la bu yàgg. Alaaji Madun, maa ngi ñaan seen site internet bi Yàlla ci Sëriñ Tuubaa def tawfeex. Man nag bari na ñoo xam ne dañuy laaj Matlabul Fawzeyni bi. Damay bëgg joxe loo xam ne ku ko bëgg rek woo ma ci. Ndax kele yi daanaka léeg-léeg nit jënd ko 200 000, ñii 300 000, ñii 500 000, ñii 100 000 francs, ñii 25 000. Dañ koy wecce koo sax ba 1 million. Murit Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa jaral leen loolu. Waaw, kuy bëgg ci kele Matlabul Fawzeyni bi, da ngay woote ci 77 464.
77. 464.
12.
12.
90.
Delluwaat ci.
77.
77.
464.
464.
12.
12.
90.
12 90.
Waaw, loolu mooy numéro jànkatu borom jumaa ji.
Ku ci woote dana la
Ku ci woote dana ma boo ma jotul da nga jot sama ménagère.
Loolu ku la ko tuddee, jàngkatu borom?
Voilà.
Ku tedd ki ma ci dimbali. Xam nga ku tedd ki gisuma ko. Waaye damaa am yëg-yëgu. Daa am fu ma jaar ak moom, am lu ma ko ñaan mu defal ma ko. Ndax damaa jàng ba sonn, yaa ngi may yëngal nag, yaa ngi, ndax damaa jàng ba sonn, kenn xam ma. Ma dem ci moom ne ko sab jànkat laa bëgg a doon. Raam kër Serigne Saliou ba ci moom. Ne ko Balla Aysa neexatu yonente Yàlla daaw de, gëm naa ne yàgg ko joxoon. Moussa labal Firawna xotti yoon wa. Cheikh Bamba nee maa leen joxoon seen mbóot yi. Ma ne ko yonente Yàlla Daawuda bu daan jàng nit ñi jinne dañuy bokk gëm, damaa bëgg nga defal ma sama baat bii neex, bu ma waxatee nga déglu ma te àdduna bépp di ma dégg. Ma jóge fa jàng ci baas mu tasaaru ci àdduna bépp, mu defal ma ko. Jànkatu kan la? Du ma jànkatu kenn, du ma jànkatu benn sëriñ. Jàngkatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullah moom lay jàngal ba keroog may dee. Jàngkatu borom jumaa jaa ngi nii.
Foofee fooyee xasida.
Waaw.
Ak di ko commercer. Yan jeexital la mën a def ci nit?
Doo ci am barke. Kuy jàng ngir Yàlla ak yoneen baak Cheikh Bamba, da nga ami dërëm, da nga ami ngërëm fii ak foofu fa Yàllaaw.
Kuy jàng ngir nit ñeeg loo am ba yóbbu sa kër, doo ami gërëm, doo am ngërëm, doo ami dërëm fii ak foofu fa Yàlla. Xasida dee su ko foye. Ab jànkatu xasaayit du toccamiku. Ab jànkatu xasaayit du xeesal. Ab jànkatu xasaayit du takk seen. Nan murite ñun dun ay ndaanaan, dun ay star. Nan gëm seen Tuubaa rek. Dama ne loolu lépp bokk ci murit gi. Mag ñi daawuñ ko def. Man nag mag ñi laay roy, yëfi mag ñi laay roy. Daaj yi fa laa ko jële. Daaj yi duy caaxaan.
Bagaas yi mag ñi.
Bagaas yi mag ñi, nan roy mag ñi. Ñun dun ay ndaanaan, dun ay star.
Ci am léegi.
Bokku noog waa soo biis, nan yem ci liñ xam.
Am na ci ñu ci dàkk.
Nan murite te dëgmal seen Tuubaa, nekk ci taalibe. Loolu daal laa ci xam. Yàlla nañu ci sëriñ bi doolee saxal. Barkeb nooru daare ni, barkeb xaadimal Mustafa. Waq di xawaa i jël si naddaamu fii xidmati waxab lahum maaraamu. Barke xaside.